Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñëw ci seen darsu tafsirul Quran. Ñu ko waxee woon rek, xam naa danañ ñuy baal ñuy gàttal nuyoo yi pour mën a jublu ci tafsir bi. Dañu bëgg a jeexal nag ci fan yu néew incha allah. Tey ñu ngi toll suratul asri. Suratul asri mooy saaru wal asr. Makka la wàcc, donte am na ñu ne Madina la, moom na guddul, ñetti aaya la. Sunu borom mooy waat ci jamono. Mu ne wal bismillahi, ñi ngi tàmbali si turu buur bi, arrahmaani mooy yërëm bépp mbindéef, arrahimi mooy yërëm ku ko soob. Buur bi nee na wal asri, maa ngi waat ci jamono. Am na ñu naan tàkkusaan, jamono gën a yaatu ndax ëmb na ko. Waaw, te sunu borom mooy jamono. Ñu ne wal asri, Yàlla dafa waat ci temps, jamono dundu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne déedéet, wal asri mooy temps wu yonent ak xeetam ci la Yàlla waat. Ñu ne wal ASR jamono yépp la Yàlla waat. Waaye di nga ci déggee ne yonent kenn du moom. Yàlla waat na ci jëmmam ju tedd ji, Yàlla waat na ci ak dundam, Yàlla waat ñi ci dëkk ba mu dëkk. Mooy bi muy wax wa hada al baladi al amin. Fële ca biir alquran mu wax ne la amruk. Waaw, afwan, ma bëgg a wax ne Yàlla waat na ci dundam, waat na ci dëkkam, waat na ci jamonoom. Wal ASR, waat na ci jamonoom ak jamono xeetam ak jamono yi ko jiitu yëpp. Wa hada al baladi amin, waat na ci dëkkam. La amruk, waat na ci dundam. Yàlla moo fonk yonent Yàlla Muhammad. Wal asri, buur bi nee na maa ngi waat ci jamono. Innal insaana, ne ko doomu aadama, la fi xusrin, mi ngi ci ak perte. Illa alladina, lu dul gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañ buur Yàlla, wa amilu saalihaati, di jëfe seeni farata ak seeni naafila. Doomu aadama bu nekkul ci ngëm Yàlla ak di def lu baax, perte na. Échec gu doomu aadama ñi ngi koy nattee ci ay jëfam yu baax ak ngëm-ngëmam. Ku amul ngëm-ngëm, nit ku perte nga. Ku nekkul di def lu baax, nit ku perte nga. Moo tax mu ne ba mu des ñi nga xam ne ñi ngi gëm Yàlla di def lu baax. Watawaasaw, ñuy dénkante bil xaq, ci dëgg. Watawaasaw, ñuy dénkante bi sabri, ci muñ. Di dénkante dëgg, waaye di dénkante muñ. Ñaar yu jafe nag. Gis nga muñ ak a jafe, digle ko moo gën a yomb def ko. Bare na ku topp nit naan ko muñal, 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 te wallahi li dal waaje ba mu naan ko muñal, moom bu daloon ci kawam maara day taal yi ñëpp dégg ko wallahi. Tax daal muñ daal waxtaane ko moo gën a yomb jëfe ko. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Bi ci des mooy dénkante dëgg. Dëgg moo jafe, dëgg dafa sew de. Am nga ñun suñ problème mooy amaan na bëgg nañ dëgg, Yàlla rek a xam, mais problème bi mooy dañoo xamul dëgg. Ñun dañ jàpp ne kenn ku ci nekk position ba nga nekk yow loolu mooy dëgg. Bare na ku naan man dëgg rek laay topp, te fekk bakkanam bii kese la topp, Yàlla xam na ko, bakkanam kese la topp. Te bala nga koo xam situation am rek ci ngay xam ne kii bakkanam kese lay jaamu, waaye toppul lenn lu dul bakkanam. Mais nag foo waxee mun a dëgg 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 dëgg, te fekk xamul sax lan mooy dëgg d'abord. Kon xawul yomb mbir mi, woyof na ci làmmeñ waaye lu diis la. Kon dundu doomu aadama saar wi tënk na ko, mooy doomu aadama bu nekkul ci lii échec na, su nekkee ci lii réussir na. Lan mooy échec gu doomu aadama? Mooy mu ñëw ci kaw suuf amul ngëm-ngëm, amul jëf ju baax, mënul muñ te tegewul ci dëgg. Lan mooy réussite doomu aadama? Mooy mu ñëw ci kaw suuf dëggal kennug Yàlla gi, sax ci di ko jaamu, yemu ci di def lu baax ci ay farata ak i naafila, yemu ci muy muñ te di dénkanteeg ñam ko bokkal ak muñ, yemu ca mu tege ci ak dëgg. Parce que mbir lu mu baax baax bu tegewul ci dëgg neen la. Nga tege ci dëgg, teg képp koo àndal ci dëgg ak di dénkante dëgg. Wax dëgg itam moo gën a yomb dëggu. Kon saar wi tamit foofu la jeexee, mu des suratul humaza. Suratul humaza, al humazatu day tekki regeju.
Lumaza day tekki piis. Regeju mooy noonu nga gis jigéen ñi di def seen bët yi bu ñuy wax, di ko yóbbu, di ko indi, di yéegal, di wàcce. Ab façon waxin la ci jigéen. Piis mooy ni nga gis dealer yi di ko faral di def, di rey seen benn bët bu ñu bëggee wax dara. Li ci ëpp góor a koy def, mais regeju li ci ëpp jigéen a koy def. Baat bi day tekki loolu. Waaye humaza itam dafay tekki bàkkaar bu fës, nit di def bàkkaar bu ne fàng ci pénc mi. Lumaza day tekki bàkkaar bu nëbbu, day tekki bàkkaar bu nëbbu. Ñaar yépp condamné na ko. Kon danga naan waylun, bismillahi, ñi ngi tàmbali si turu buur bi, arrahmaani moo yërëm bépp mbindéef, arrahimi moo yërëm ku ko soob. Buur bi nee na waylun mbugal, waylun kukk, waylun xur ca safara. Naka ma Abdou Aziz Dabakh daan firee ndeysaan radiyallahu anhu. Waylun mbugal li kulli humazatin, ñeel ne képp kuy fësal bàkkaar, lumazatin ak ki koy nëbb. Bàkkaar moom ki koy nëbb ak ki koy fësal ñépp la ñuy sanctionné, benn baaxu ci. Bàkkaar dañoo bëgg nga bàyyi ko, waxuñ la nga nëbb ko, da nga koy bax. Donte boo ko tekkee regeju baax na, boo ko tekkee piis baax na, parce que ñaar yi daganul. Ab jullit du nekk dealer, te ab dealer mooy piisaate, parce que loolu foog nga nekk ab nu mu tudd ci nit ku xaw a sew pour nga di ko mën a def. Nit ku yiw du piis, parce que jëf ji yiwul, dafa am lu muy junj ci biir. Jigéen gu yiw tamit du regeju, parce que regeju charme la, da ngay charmer. Waaw, te jigéenu jullit du charmer ku dul jëkkëram. Kon alladi ki nga xam ne jamaa ma ngay dajale maalan alal wa addadahu di ko konte, muy Walid Ibnu Mughayra. Am ponkal la woon moo xam ne góor la, dafa bëri alal, waaye xamadi bew yegg ci bu daan wax day regeju ak di piis, day wax bay jengalu di piis di regeju ndax beew rek, di mañeeru, di mañeeru ndax beew. Bu la woowee di waxtaan ak yow, day génn alal ji teg ci taabal ji, jal ko nii, tegale paquet yi, paquetage yi, bu doon tey nga ne ay million million lay jal sa kanam di wax ak yow, di la chantage. Moom pour moom alal mën na lépp. Loolu ci la ko caay-caay yi jëlee ba léegi ñiy defloo nit ñi lu bon. Suñ la woowee di la jouer loo benn rôle bu salté, suñ la woowee ba nga ñëw, li ñuy njëkk a def dañuy génn xaalis bi ne ko tëf ci sa kanam, teg paquet ay millions teg sa kanam, commencé di waxtaan ak yow pour wax la. Su dee koo xam ne da ngaa mel ni man, sa añ doyul, sa reer doyul, say nelaw doyul, say feebar fajuwul, da ngay commencé di xool xaalis bi, fàtte sa principe yépp, fàtte sa ngëm-ngëm, fàtte sa ngor, ngir paquet yi ma gis lii su ma ci jotee sama àddina baax. Ñoom loolu lañ ko jëlee. Moom noonu la daan def. Alladi ki nga xam ni jamaa maalan dafay dajale alal ji, wa addadahu di compter, am naa tant de milliards, am naa nangami milliards, am pour moom alal mën na régler tout, te alal mënta régler yépp. Wax naa ko démb. Yaxsabu dafa njortu anna maalahu nekk alalam jooju axladahu da ko fii saxal. Moom dafa defe ne alalam ji dafay tax mu des fii ci kaw suuf, nax na boppam. Alal bu doon desal nit ci kaw suuf, kon milliardaires yi nu rob ba doon seen alal kenn du ci dee. Waaye alal munu fi desal kenn. Yaxsabu anna maalahu axlada, kalla jàjjal xupp ko, waara leen ne leen la yumbadanna, daanu ko nguufaan. Waaw, daañu ko guuf de, fil xutamati, xalab ko ca safara xutama. Xutama benn la ci safara yi, ni ma leen waxee woon jahannama ak jaxiim ak saqara ak lawwa, benn la ci mooy xutama, ci safara yi la bokk. Wa ma adraka, xamaluma la, mal xutamatu, lan mooy xutama? Mu ne naarullahi, safara Yàlla la, al muqaddatu, bu ñu taal. Waaw, allati bi nga xam ne tattaliu dafa yër alal afidati ba ca xol ba, ay lakk ci biir di lakk ba yër xol ba di ko yuutu di lakk. Innaha nekk moom safara soosu musaddatun lu ñu kaste la alayhim ci seen kaw. Dafa am safara boo xam ne dañ koy kaste. Am na safara ndaan dafay fay, safara yoo xam ne pax la, ñen fa dugal dañ leen a sànni ci biir rek, ñu nekk ca pax yi muy telli telli tàkk. Foo seen di seen ne safara woon nit ñi di lakk. Waaw, nga seen safara yu di wiccaxu di sànni ay ferñeentam. Waaw, tarmi bi shararim kal xas.
Ka annahu jimalatun sufr waylun yawma idin lil mukadibin. Innaha ne ko moom safara woowu mu saddatun lu ñuy kastela alayhim ci ñoom fii amadin ci ay poto mumaddadatin yu ñu tàllal. Safara bi dañ koy tëj, tey tëju, dugal rek fermé. Waaw, yoon ci Yàlla musal. Nee na bismillahi rahmaani rahim. Suratul fiil yi mooy saaru alam tara kayfa, saaru ñay. Al fiil mooy ñay ci arab. Saar yu Makka la wàcc, nee na juróomi aaya la. Danay nettali histoire Abraha mi demoon di toji kaaba gi. Mu ne alam tara, xanaa yéemu woo, kayfa faala, naka la def, rabbuka sa boroom, bi asxaabil fiili ci boroom ñay wi. Abraha ak bewom yeggoon na ci dem di toji kaaba gi, xare ji ak waa Makka pour toj kaaba gi, mu tàggat ñay. Ñayam wi Mahmud la tuddoon. Waaw, ñu daan ko dàkkantalee Abul Abbas. Mahmuduhu fa Abul Abbaasi kunyatuhu fa fil muqammasi yabal qasd lil xarami. Waaw, defe naa ñëw na ca xilaasu dahabu Cheikhul Haj Malik. Nee na Mahmoud moo nekkoon ñayu Abraha. Bi Abraha di dem di toji kaaba gi, ñay woowu la waroon ngir yéeneem bu bon te xamadi. Nit ñaa ngi koy romb di aji, yoonam nekku ci. Muy laajte waaw fi nit ñi di babbikoo fu ne ci àddina bi di dem Màkk, lu fa xew? Ñu ne ko dafa am benn néeg bu fa nekk, nee nañ kaaba googu la ñuy aji. Mais mu gis ne am na recette yu fay wàcc. Benn moom bu sañoon moom la ñëpp di jublu, benn demeewul noonu. Ñaareel bi ci des, fi réew yëpp di dajee recette ya dafay yokk. Mu ne dana tabax néeg bu mel noonu moom tamit ca Éthiopie, daa di walbati nit ñi dem fële di aji, ñëw di aj si néegam bi. Aka bon. Mu ne danaa tabax néeg bu gën seen kaaba gii, ba pare dàq ko, ba pare orienté nit ñi ñuy ñëw di ko aj si fii. Waaw, ba mu paree ak ya ca xew, histoire bi gudd na mais xajul ci temps bi ñuy am. Nee nañ kenn ci ñi ko wax ne Abraha daf ñu yàpp, néegam bu bon bi lay wax ne moo gën néegub Yàlla bi rekk. Nee nañ ñu cabinet foofu, jël cabinet yépp taxal ko ci néeg bi. Mu xëy mer, ñu ne ko waa Màkka def lii. Kenn ci ñoom rekk mu ne du ma fayonteeg ñoom di taqal ay cabinet, damay màbbu néeg ba benn yoon. Kon Yàlla la amal affaire. Naka la jukki armée bi rek départ ne Màkka ñëw naa. Village yu ndaw ndawaan yi, dëkk yi muy romb, dëkk bu mu romb buub la dugal ci biiram. Ku bañ rek ñu jàpp la def jàmbaa ñu rey la. Waaye village bu mu romb da koy tas, dugal ko ci mbooloo moom pour dem na ma ngay xare ji ak waa Màkka, pour bu demee daaneel kaaba gi. Yàlla def mu ñëw fekk fa kilifa gu mët kilifa, muy Abdu Mutalib. Abdu Mutalib ne man xeexuma de, sama gileem yi ma dégg ne jàpp nga ko, sama gileem yooyu laay jël si. Nee nañ loo romb ci àll bi raafale nga ko ba raafalaale samay gileem. Mu ne ko waaw. Mu ne ko gileem yi laay jël si. Mu ne ko gileem yi taxumaa jóg, damay daaneel si kaaba gi nga xam ne yow bu ñu lay topp, topp say maam ak say baay, kaaba gee tax. Mu ne ko loolu mbiru Yàlla la, inna lil bayti rabban. Waaw, néeg bi am na borom, saw fa yaxfazuhu, Yàlla moo koy watul boppam. Mais man samay gileem laay jël si. Mu ne ko jëlal say gileem a ngo. Waaye gis nga bi mu attaqué néeg bi, ñay wi lànk, dafa jublu Makka rek. Bi mu ñëwee ba xuru mu xammas, ñay wi boofu lànk ne dootul demati. Moom fa la lànkee ne du dem, dañ ko fa mujj bàyyi dem seen yoon. Naka la ñu yulub biir Makka rek, kaaba gi dese leen, sunu borom wàcc picc yi commencé di taw seen kaw ay xeer. Ndeke Yàlla defar na armée picc boo xam ne ku ci ne yaa ngi xeer woo xam ne adresse su kam war a dal moo ci nekk. Diw sàngam, barab sàngam, nangam nangam, ba na pëtt sa kaw, ku xeer dal nga tàkk ba jeex tàkk. Xeer yi dañ leen a lekk, ay xeeru safara lañ leen sànni, xeer yi lekk leen. Kun ci sànni xeer, xeer wi dalay lakk ba nga seey. Ñoom ñëpp ñu dee. Ay picc ñoo leen fa jëlee, ay picc. Moom la suñu borom di nettali saar wi ne alam tara, xanaa yéemu woo, kayfa faala, naka la def, rabbuka sa boroom, bi asxaabil fiili ci borom ñay wi muy Abraha. Alam yajaal, ndax dafa deful, kaydahum seen pexe yooyu, kaydahum seen pexe yooyu, fii tadlilin mu nekk ci ak neen. Waaw, Yàlla def seen pexe yi nasax, ndax pexe moo doon toj kaaba gi, Yàlla gasaxal na pexe yi. Wa arsala, mu yabal, alayhim ci ñoom, tayran ay njanaaw, abaabila yu lëngee wala yu ndiiraan. Waaw, ñu jékki saa rek gis rangu picc yi mel ni ab armée nii rek, Wut si leen. Ndeke picc mu nekk am nga mission booy dox ci benn doomu aadama. Waaw. Tarmihim di leen sànni bi xijaaratin ci ay xeer min si jiilin yu jógee safara si jiil, muy ay xeeru safara. Fa jaalahum mu mujj leen def ka asfin ñu mel ni xobu ngooñ makulin bu ñu lekk, mu mel ni am ñax mu ñu patam patamee rek lekk ko pare ci moom. Nee na noonu ñu bëree woon nekk sëq ak jur ay junni junni, bi leen picc yi sànni xeer yi ba pare, ku leen wax fii nit a ngi fi woon da nga koy weddi. Day mel ni nga tibb sa loxo ngooñ teg, xar mi ñëw ne ko fuuf, ne ko fuuf. Gis nga noonu muy effacé foofu ba nga xam ne dara desatu fa, daana ko noonu la leen picc yi def. Saar bi dafa xaw a taqaloog li ilaafi Qurayshin, moo tax ma tàpp ko ci rek benn yoon. Yàlla alag leen ñoom ñépp, raxas kaaba gi ba mu set, li ilaafi Qurayshin ngir tàppoo Quraysh. Ilaafihim seen tàppoo googu, rixlata chitaa i mooy laxas jamonoy sedd, wa sayfi ak jamonoy tàngoor. Ibnu Abbas deful, Ubay Ibnu Kaab deful ak tàqale ci diggante alam tara ak li ilaafi Qurayshin, waaye du tere ñu dem rek ndax loolu du sunu mazhab ñun. Bismillah, ñi ngi tàmbali ci turu buur bi arrahmaani mooy yërëm bépp mbindéef, arrahimi mooy yërëm ku ko soob. Kon suuratu li ilaafi Quraysh na ngoog, mooy suuratu Quraysh. Buur bi nee na fal yaabudu jaamu leen rabba haadal bayti boroom néeg bii, alladi buur bi nga xam ne ataamahum moo leen di leel min juuin ci waxtu xiif, wa amanahum moo leen di sécuriser, moo leen di aar min xawfin ci lépp lu ngeen ragal, li ilaafi Quraysin ngir tàppoo ngir Quraysh. Ilaafihim seen tàppoo googu rixlata chitaa i mooy di laxas jamonoy sedd jëm Shaam, jëm Yaman, wa sayfi ak jamonoy tàngoor jëm Shaam. Chitaa Yaman, sayfi Saam. Saar wi jeex. Kon da nga naan bu la neexee li ilaafi ndax yéemu woo ci tàppoog li ilaafi Qurayshin, ndax yéemu woo ci tàppoog waa Quraysh. Ilaafihim seen tàppoo googu daal rixlata chitaa yi mooy di laxas jamonoy sedd jëm Yaman, wa sayfi ak jamonoy tàngoor jëm Shaam, fàtte néegub Yàlla bi ne ci li leen neex. Business rek, business rek, business rek. Sunu borom ne way fal yaabudu, su ngeen bëggee teraanga du lii ngeen di def moo leen koy may. Fal yaabudu jaamu leen rabba haadal bayti borom néeg bii, néeg bay seen teraanga de. Su ngeen ko toppatoo, fonk ko, sellal, jaamu fi Yàlla, alladi ataamahum min juuin, lépp lu ngeen bëgg Yàlla indil leen ko fii. Te loolu am na tey. Màkka du ñu bay, du ñu gor, du ñu yett, te léppi teraanga ma nga fa. Waaw, fal yaabudu rabba hadal bayt bi nga xam alladi ki nga xam ne ataamahum moo leen di leel min juuin ci xiif, wa amanahum moo leen di aar, moo leen di sécuriser min xawfin ci lépp lu ngeen ragal. Kon mel na liñ amoon ci ay simili tamit jeex na, ñu yemale foofu tafsir bi ba subaak jàmm incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.